Soo koo laaj malaaka yi ne leen wax leen ma tur yi lan la. Bi malaaka yi waxee ne xamuñ, ci la Yàlla ne Aadama kaay nga wax ma tur yi. Aadama naan koy lii mooy lii, lii mooy lii, lii mooy lii, lii mooy lii, lii mooy lii. Malaaka yi ne dëgg dëgg tudd na mag sell yow Yàlla, tudd nañ sag sell, ñun mënuñoo xam lenn lu mooy loo xam ne yow yaa ñu ko xamal. Ci lañ daal di nangul Aadama. Yàlla na leen fi mu ne nag na ngeen ko sujjootal. Ñu daal di ko sujjootal ba mu des Iblis, mu bañ, daal di rëy rëylu ci kanam Aadama ba ni mu def ni ko Yàlla def ko ni mu ko def. Xam-xam boobu nga xam ne Yàlla xamaloon na ko Aadama ba malaaka yi sujjootaloon Aadama ngir xam-xam boobu, Imaamul Busiri nee na Yàlla mi nga xam mi ngi ko xamalee woon Aadama ci xam-xamu yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Baay di wax ne bihi ullima al ismaau qabla taarufi, ne daal tur yi balaa kenn di ko xam ci barkeeb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ko Yàlla xamalee woon Aadama, ba loolu la ko malaaka yi joxe woon cër boobu ñu jox ko. Xam-xamab yonent bi, Imaamul Busiri tagg na ko ca miimi yàmba ba muy wax ne fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma allawxi wal qalami. Yow de ci sag tabe, maanaam ci sag leer, ci sag am, ci tëjëliyaat yi nga xam ne Yàlla nga koy feeñalee ci yow, ci la àddina ak àllaaxira yépp amee. Waaye ci sa xam-xam itam la xam-xamu lawxul mahfuz amee, waaye itam xalima ngay bind sax ci sa xam-xam lay bindee, sallallahu alayka wa sallam. Mu ne ko lam tazal fi damairi l kawni tuxtaaru laka al ummahaatu wal abaau. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo te doo dañ mukk bi Yàlla amalee sa leer googu mu lay tànnal ay baay ak yaay, di la tànnal ay baay ak yaay, di ko tànn, di ko tànn ba ni ngay juddoo ci diggante Abdullahi ak Aminatu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na jëmi bis ne man maay kuñ tànn, jugee ci luñ tànn, jugee ci kuñ tànn, jugee ci kuñ tànn. Te loolu Alquran daf koo firndeel. Yàlla dafa wax ci Alquran ne wa taqallubuka fi sajidina. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa leer gi mësta jaar ci ndiggal mooykatu Yàlla. Fépp foo xam ne sa leer gi mësta faa jaar rek, kooku jaamukatu Yàlla la. Foofu nag bëgg naa leeral fa benn masala ci biir xam boroom xam-xami jullit ñi. Am na ñuy wax naan ñaari wayjur yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jëmuñ aljanna. Am na ñuy wax loolu. Am na ñoo xam ne dañ cee tawaquf, maanaam am na ñoo xam ne dañoo neutre, dañ ne ñoom dugaluñ leen aljanna, xaw ma kañ lañ moom aljanna bay dugal, dugaluñ leen safara itam. Am na ñoo xam ne ñoom yegg nañ ci ëppal sax ne safara lañ jëm parce que ay yéefar lañ. Am ñoo xam ne nee nañ aljanna lañ jëm. Boroom xam-xam yi wuute ci ay wuute yu bari, am ñu ci taalif ay téere, ku mel ni Imam Suyuti Jalaaluddin taalif na ci ay téere. Léegi nag lay yi nga xam ne ñenn ci ay boroom xam-xam ñi ngi koy layee ci masala moomu, bëgg a jël ñaari way jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yóbbu leen safara, du lenn kat lu mooy nee nañ benn waaye ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ana sama baay? Mu ne ko mi ngi safara. Waa ji mel ni ko triste. Mu ne yonent bi wax ko ne ko inna abi wa abaka fi naari, sama baay ak sa baay ñoom ñëpp a ngi safara. Ñu ne xadis jooju la ñuy tegtaloo ne bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga safara. Waaw, léegi bu fekkee ne ñoom ñooñu di wax loolu d'accord nañ ne xadis waxtu wu ñëwee wuutee ak aaya alquran boo xam ne nas la bu leer, bu boobaa loolu rek déjà def na xadis ba problème. Te bu fekkee ne dañ ko bëgg a firee ne inna abi wa abaka fi naari mooy sa baay bi la jur ak man sama baay bi ma jur yëpp a ngi safara, alquran ñëw ne yonent bi yow sa leer gi mës sa jaar ci ndiggal ku dul jaamukatu Yàlla, boobaa problème dafay am. Kon naka lañ koy firee? Ndem xadis bi wér na, naka lañ koy firee? Tey ñun ñëpp xam nañ ne ci làkku arab baatu ëpp dinañ ko firee Baay bi nga xam ne du baay bi la jural boppam, maanaam baay tax am tubaab bi di ko wax oncle, dinañ ko firee ëpp. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ci baayam yi mooy koo xam ne Alquran daf ko mentionné ne kii safara la jëm, mooy Abu Lahab. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma agniya anhu maaluhu wa ma kasaba, sayasla naaran daata lahabin wa imraatuhu hammalata alxatabi fi jiidiha hablum min masad. Ñenn ci borom xam-xam yi taawilee xaddis boobu ne inna abi wa abaka fi naari, kafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jubul mooy baayam jooju nga xam ne mooy Abu Lahab, nga xam ne Alquran ci boppam daf koo mentionné, wane ne safara la jëm. Ndax bu fekkee ne baay bi ko jur la, booba dafay am Alquran yonent bi mas a jaar ci ndiggal ku dul jaamukatu Yàlla. Te buñ ne ndiggal jaamukatu Yàlla rek, kooku mooy koo xam ne mi ngi nekkoon ci diine lislaam, ndax diine lislaam moo fi mës a nekk. Yàlla bépp diine boo xam ne mës na koo jox ab yonentu rek, diine lislaam la. Yonentu bu ñëwaat, sharia bi lay leer, lay eesal, waaye diine bi moom benn la, mooy diine lislaam. Moo taxoon yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ne ko na nga topp diiney sa baay Ibrahima. Ba tey maa ngi ci masala moomu, mooy diggante way jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan mooy seen mucc. Tey bu fekkee ne yonent bi dafa wax ne man kuñ tànn laa, jugee ci kuñ tànn, jugee ci kuñ tànn, jugee ci kuñ tànn. Kon ñiñ tànn ginnaaw bi mu tuddee boppam, kam ci njëkk a teg rek mooy baayam, mooy Abdullahi bi nga xam ne moom moo ko jur. Te bu fekkee ne dañoo jël masala mi yóbbu ko ci wàllum xel, doomu aadama boo xam ne dafa amee dara ci alalu àdduna yi ñàkk fayda yi rek, bu amee lu muy représenté ci moom, maanaam alal ji am na fu mu koy toll, bu demee ba koy denc dina xool fi mu gën a wóolu mu denc ko fa. Ko toll ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag yegg na Yàlla foo xam ne bu ko Yàlla di indi di ñu ko jox, Yàlla dina xool fi mu gën a wóolu mu denc ko fa. Ndax tey sharia bi nga xam ne mooy shariatul islamiya, doom joo xam ne judduwut ci yoon sax, léegoo-léeg da nga gis ñenn ci borom xam-xam di ko ayibal ba am ñu yeggi sax ba naan mënta nekk imam ratib. Segam diine ji nga xam ne yonent bi moo ko indi, ci ngay xool ci baayu nit ki ba munu cee nekk imam, wala munu cee takk sëy, wala munu cee nangam, waxuma laa ki nga xam ne moom moo indi diine ji ci boppam, kooku baayam kon nu mu war a mel. Lu jar a taxaw seetlu la. Bu fekkee ne dañ ne sharia al muhammadiya bii nga xam ne yonent bi moo ñu ko indil, léegoo léeg nit dina am baayam melokaan wu mel sax du ci mën a nekk imam ratib, du ci mën a tudd doom, du ci mën a takku sëy, du ci mën a, du ci mën a, du ci mën a, waxuma laa ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom moo indi diine ci. Loolu nag lan moo tax sharia léegoo léeg mu ci taxaw taxawaay boobu? Mooy képp koo xam ne mi ngi jiite ci diine ji, dañoo bëgg mu nekk njiit loo xam ne duñu am lenn luñ koy jamee, njiit loo xam ne duñu am lenn luñ koy jamee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla amalee jox ko mission bii mu jox ko, daf ko préparé ba amul benn côté boo xam ne mën nañ ko koo jamee, du ci askan, du ci lenn. Kenn ci soxnaa mi, benn naafeq mës na koo jiiñ njaalo. Bi coow li bëree, dafa am benn saxaabi bu ñëw ci yonent bi ne ko: ndax yaa ngi fàttaliku bés Jibril ñëw fekk nga sol benn dàll boo xam ne am na lu ci takkoon? Mu ne la sa borom moo ma yónni, dàll bi nga sol dafa am lu ci takk, nee na nanga ko dindi nga seetal ko. Mu ne ko maa ngi koy fàttaliku. Mu ne ko waaw, ku la dul bàyyee dàll bu takk, wax dëgg du la bàyyee ak jabar ju bon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla fonk na ko ba dàll sax bu ko solee mu takk dara, daf koy jox information ne ko dàll wi takk na, loo gisul dindi ko, waxuma laak loo xam ne dafay takk ci moom ci wàllu askan. Te yonent bi aaye na ku koy lor, wax na ne képp koo xam ne yaa ngi koy lor, rëbbam Yàlla dina wàcc ci yow. Te lor nit nag la ca jiitu mooy ngay jël ay waajuram di leen texee di loo, di tànnal sa bopp aljana, di leen jël di leen yóbbu safara. Bu fekkee ne dañuy layoo xaddis jooju nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne tàggu naa Yàlla ngir Jéggalul sama yaay, joxul ma ci ndigal. Ñu ne loolu dañuy wane ne kon yaayam du wutoon jullit, ndax su nekkoon jullit Yàlla dina ko jox ndigal. Ma ne loolu du firnde. Yonent bi ku ne xam ne ne nubuwatu la amee woon. Nubuwatu ci wax yu lay dox, wax yu maanaam ndigal lay dox. Amoo sañ-sañi def lenn lu ma danga ci am ndigal. Tey julli juróomi tëbu tëb rek ñëw ci lislaam, tey or weeru ko tëbu tëb rek ñëw ci lislaam, arkaanul xaj yi sax tëbu tëb rek ñëw ci lislaam. Waaye lenn lu ci nekk rek ba ko Yàlla di shari'al ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf koo xaaral waxtu, daf koo xaaral jamono, daf koo xaaral bés ba loolu jotee. Ba ci daawa bi nga xam ne mi ngi ko doon def, commencement bi ci moom kese la ko yemale woon. Bi muy dem ci xaaru Xiraa di ñibbsi, mu dem ba mu yàgg Yàlla ne ko wanzir ashiratakal aqrabina, xoolal ñi la gën a jege nga oo leen. Mu dem ba mu yàgg Yàlla ne ko fasda bi ma tuumaru wa a'rid anil mushrikin. Fi mu ne mën ngaa exploser daawa bi, nga tasaare ko ci bokkaalekat Yàlla yi fu ñu mënti nekk rek, xamal leen ne leen yow ko Yàlla yónni nga. Nubuwatu noonu lay doxee. Lépp loo xam ne yaa ngi ko ciy def, doo tëb tëb def ko ci sa teey bakkan, waaye da nga xaar ba wax yu jógee ci Yàlla jaar ci Jibril ñëw ci yow, mu ne la sa borom nee na nga def sa ngay soog a def. Loo ko bëgg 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 te borom bi joxul la ndigal doo def. La preuve, jàng nañ ci alquran laaj yoo xam ne laaj nañ ko yonent bi. Yonent bi ne bu subaa ngeen ñëw ma tontu leen bis bi, te waxut incha allahu ci niñ ko waxee. Ca ëllëg sa bi gaa ñi ñëwee ne ko ana suñ tontu bi, yonent bi jotul tontu. Ndax lan? Nee nañ daf leen a wax ne leen bu subaa ngeen ñëw te waxut incha allahu. Yàlla ne ko wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha allah. Nga déggee ci ne kon yonent bi lu muy foor foor foor, lépp lu muy def daf ci xaar ndigalal Yàlla tabaraka wa taala, te Yàlla du ko jox ndigali def lenn lu mooy waxtoom dafa jot. Yàlla du ko jox ndigal li def lenn lu mooy waxtoom dafa jot. Bu fekkee ne itam baatu ëbu boobu nee nañ mënta firi lu mooy baayam bi ko jur. Tey buñ demee ci alquran, yonent Yàlla Ibrahim, Yàlla tuddal na ko ëbu, te ëbu boobu du baayam bi ko jur. Li abihi aazara atattaxidu asnaaman alihatan inni araka wa qawmaka fi dalalin mubin. Aazara boobu am nañu wax ci ay borom xam-xam ne Aazara mooy baay Ibrahima bi ko jur, waaye am nañ ay firnde yu wér ne du baayam, te bëri na ay borom xam-xam yoo xam ne jeng nañ ci wax jooju. Ndax yonent Yàlla Ibrahima ba muy wax ci baayam baatu ëbb la jëfandikoo. Ñii taxaw ne kooku baayam bi ko jur la. Léegi baayam bi ko jur bokkaale kat ci Yàlla la woon, ba ci bokkaale googu la dee. Looloo taxoon Ibrahima sañi ko woon a ñaanal Yàlla jéggal ko. Mais buñ demee ci surat Ibrahim, Ibrahim bi mu demee ba nekk mag, lan la wax? Alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibri ismaila wa isxaqa inna rabbi la samiu duaa rabbi jaalni muqima salaati wa min zuriyati rabbana wa taqabbal duaa rabbana ighfir li wa li walidayya. Yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal, jéggalaale sama ñaari wayjur. Te waxoon nañu ne Ibrahima dëñtalu woon na ci jéggalul wayjuram boobu. Wa ma kaana istigfaaru Ibrahima li abihi illa an mawidatin waadaha iyaahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Masala mu sew la te xaw a compliqué, moo tax ku tërkiisul rek mën na laa rëcc. Dañuy wax ci alquran ne Ibrahima baayam bi ko jur mooy li abihi googu. Wa ma kaana istigfaaru Ibrahima li abihi, nee nañ mooy baayam bi ko jur. Léegi foofu baayam jooju ñu tuddee li abihi, alquran saxal na ne Ibrahima arrêté woon na di ko jéggalul Yàlla. Te loolu bi muy xew boobu Ibrahima nekkagul mag. Te Ibrahima dem na ba màgg, ba màgget sax, ba Yàlla may ko doomam ji Ismail. Ibrahima naan yow Yàlla, Yàlla na nga jéggal samay ñaari wayjur. Kon loolu lan nga fay déggee? Kon baayam jooju nga xam ne alquran wax na la ne jéggalu gi mu ko doon jéggalul mujjoon na ko arrêté, du baayam ji ko jur ci boppam, waaye baay bi kan la? Azara la, bàyyi tëxam la woon. Looloo tax Yàlla bi muy wax daf ne li abihi Azara, ñeel baayam Azara. Te xam nga waxinu arab ak waxinu wolof, olof dañuy wax ne mooy làkk wi gën a jege arab. Tey su ma ne la sa baay yem fa, ku ne xam na ne sa baay bi la jur laay wax. Waaye su ma ne la sa baay diw, mooy sa baay boo xam ne jurul la directement, waaye xëy na mook sa baay ñoo bokk baay, ay mag ak rakk la ñu yu mel noonu. Moo tax alquran bi muy wax ak Ibrahima daf ne li abihi Azara, ñeel baayam booba Azara. Ku mel ne Cheikh Tidiane radiallahu anhu laaj nañ ko masala boobu, ku dem vérifier Jawahirul Maani di ko fa fekk.
Ndax Azara mooy bàyyi Ibrahima bi ko juróonam déet? Cheikh Tijaani tontu ne Azara du bàyyu Ibrahima bi ko juróon, waaye bàyyi tëxam la woon. Loola tax bi Alquran di wax daf ne li abihi Azara. Su ne woon li abihi yem fa rek, mën nañoo jàpp ne bàyyam bi ko jur la, waaye li abihi Azara ci la ñu xamee ne kon du bàyyam bi ko jur. Kon arab kon dina wax inna abi, jublu ci baay boo xam ne du baay bi ko jural boppam. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna abi wa abaka fi naari. Te loolu moom la ñuy tuddee tëlmiix ci làkku arab. Léegoo-léeg ci làkku arab di nga wax mu mel ni lii nga wax, fekk leneen nga ci jublu. Loolu yaa ngi ci jublu tawur yi ki ngay waxal, imma nga bañ mu xam li nga bëgg a wax, imma nga koy wax pour bañ mu mer wala mu gis boppam ci li ngay wax. Te loolu yonent bi yàgg na koo yëg, yàgg na koo def. Ànd naag Sidna Babacar, ñu am nit ñu ndajet, te boobu ñu ngi nekk ci période guerre. Ñooñu laaj leen ne leen: "Yéen fu ngeen jugee?" Yonent bi ne leen: "Nahnu mimma, nahnu mimma." Bi yonent bi ne nahnu mimma, ñooñu dañoo foog ne maa benn turu dëkk la. Ndeke yonent bi mi ngi ci jublu nahnu min maa in daafiqin yaxruju min bayni sulbi wa taraib. Ñun ñu ngi jugee ci ndox moomu nga xam ne dafay nekk ci ndiggal góor, mu jaar ci ruxu mu jigéen ba doomu aadama génnee ci. Loolu mooy tawriya. Tey bu fekkee ne nit ñëw na ne yonent bi: "Ana sama baay?" Yonent bi ne ko: "Sa baay ngi safara." Kooku mel ne ku ñëkkal kanam. Yonent bi bëgg a jàng xaatiram, ne ko: "Sama baay ak sa baay yëpp a ngi safara." Ah, kon war nañoo xam ne li tax yonent bi wax ko ko xikma la, ndax yonent bi daf doon woote ci xikma. Yàlla daf ne ko: "Ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawidati al xasana." Ooteel jëm ci Yàlla ci xikma ak waare wu rafet. Kon xikma googu jëfandikoo na ko fa, namm ci bàyyi ji Abu Lahab mi nga xam ne Yàlla ci boppam moo tudd turam ci biir Alquran ne ma nga safara. Donc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf koo tànn ni mu ko tànnee ci leeram ga nga xam ne dara raxu ko. Suuf ak ban bi nga xam ne mooy cosaani Aadama sax du cosaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi cosaanam mooy leeruk Yàlla ga tabaraka wa taala. Noonu la dañee Yàlla ku ne xam ne ne leer gu jugee ci moom du ko dugal ci ndiggal n'importe qui. Leer gu jugee ci Yàlla, te ñun ñëpp wala ñu bari ci ñun gëm nañ ne leeru xaqiqatul muhammadiya ma nga jugee ca leer ak Yàlla ga tabaraka wa taala. Ma ne leer ak Yàlla nag, Yàlla du ko def ci n'importe où. Yàlla du ko def ci n'importe où. Fu ne rek Yàlla du xool fu ne rek def fa leer googu. Moo tax mu def ko ci Aadama, te ba mu koy jox Aadama def ko ci ndiggam, dafa jëlante kóllëre ak Aadama ne ko: "Leer gii bul ko def fu mooy foo xam ne daf laa lew." Képp koo xam ne itam leer gi tuxu na ci kenn jëm ci kooko, moom itam daf la xamal ne la am na leer gu nekk ci yow goo xam ne amoo sañ-sañu def ko lu mooy foo xam ne fu la lew la, lu mooy foo xam ne itam fu la dagal la. Ginnaaw ga tuxu na jëm ci Siisa, di tuxu, di tuxu ba ci Ibrahima, di tuxu, di tuxu ba ci Abdullahi, mu juddoo ci diggante Abdullahi ak Aminatu. Te Abdullahi, bi nga xamee ne yonent bi juddoogut, amagut soxna, am na jigéen ji ko doon woo ci boppam. Ndax lan? Leeru yonent bi moo nekkoon ci moom. Leer googu tax fu ko waaye seen rek xar-xaram baa ngi belli. Ndaw si bi mu dajeek moom gis leer googu ci moom. Ndaw si itam amoon na benn najaayam boo xam ne dafa jàngoon téere yu njëkk yi. Ndaw si am na ñu ne Fatima la tudd. Loolu boo demee ci lu mel ni Taarixul Kabir, indi na lu mat ñetti tur wala ñaar ci uute yi uute ci ndaw si naka la tuddoon. Ndaw si benn mbokkam boo xam ne làbbe la woon, jàngoon na téere yu njëkk yi, moo ko xamal ne ko jamono jii am na yonent bu war a ñëw boo xam ne juddoom jot na, te diw sàngam leer gi ci moom la nekk, moo war a nekk baayam. Te jigéen Yàlla daf koo may loo xam ne fépp fu leeruk nubuwatu nekk wala leeruk wilaayatu nekk, Yàlla daf ko koy xamal. Basira boobu Yàlla jigéen la ko jagleel, jigéen la ko jagleel. Moom itam mu ñëw bëgg a séq ak Abdullahi ngir leer googu tuxoo ci Abdullahi ñëw ci moom. Waaye ba mu sàkkoo Abdullahi daf ne ko: "Amal xaraamu fal mamaatu duunahu." Def lu xaram daal, man Abdullahi dee ma ko gënal. Kii de la ñuy wax ne safara la jëm. Ki nga xam ne jigéen sàkku na ko, mu ne ko def lu xaraam dee ma ko gënal. Te yonent bi wax na ci xadis bu wér mi ci Saxiix Buxaari ne bokk na ci ñi nga xam ne Yàlla dana leen keral ëllëg yowmal qiyaamati waxambaane boo xam ne jigéen bu rafet oo na ko ci boppam ngir mu seq ak moom, mu ne ko: "Man damaa ragal Yàlla."
Yonent bi wax na ko ci xadis, xadis bu wér, mi ngi ci Sahih Buxaari. Yonent bi nee na waxambaane boobu bokk na ci ñi nga xam ne Yàlla dana leen keral ëllëg yawmal qiyaamati ci kanam Yàlla tabaaraka wa taala. Keroog boobu nga xam ne benn ker du am lu mooy ker ak Yàlla, te Abdullahi li jaar na ci. Ndaw si yemul ci rafet, waaye daf cee boole 100 gëlëm, ne ko boo séqeek man ba noppi dinaa la jox 100 gëlëm yi. Foofu itam dafa am beneen aaya buy dëggu ci Abdullahi. Yàlla dafa wax ci Alquran ne: wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Képp koo xam ne dafa ragal bés bi mu war a taxaw ak boromam ëllëg yawmal qiyaamati, ba ragal googu tax bànneexi àddina muy xeeñ ko boppam, Yàlla nee na kooku ëllëg yawmal qiyaamati àjjana mooy tàkkuwaayam. Te ku ne xam na ne 100 gëlëm jamono jii rek alal ji dul jeex la, waxuma la ak 100 gëlëm 1400 at ci ginnaaw. Kooku bu ko Abdullahi jotoon, wax dëgg Yàlla, dana yaataa yëmbe ca biir Màkka. Waaye Abdullahi loolu lépp daf koo sànni. Waaye xoolal lam tontu mooy lan? Def lu xaraam de dee ma ko gënal, te li may sant nii sax ab góor du ko def. Te moom Abdullahi ginnaaw ga moo wëlbati ko dem ci baayam ne ko man kat fi mu ne pour nga wutal ma soxna jot na, ndax jigéen ñaa ngi may sonal, fu ma tourné ñu may sàkku. Ci la baayam dem ca Bani Saad wutal ko fa soxna, mooy Amina mi nga xam ne mooy yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu jiitu loolu itam Abdul Muttalib am na benn làbbe bu ko waxoon ne ko yow de dina am ku juddu ci sa njaboot koo xam ne wala kenn ci maam yonent bu dul Abdul Muttalib. Benn làbbe bu ko waxoon ne ko dana am yonent boo xam ne dina génnee ci yéen, te ci diggante manaafay ni lay nekk, ñaari manaaf. Aminatu dafa am maamam boo xam ne manaaf la tudd, yonent bi itam am maamam boo xam ne manaaf la tudd, muy diggante ñaari manaaf yi ci la yonent boobu di génnee. Kon lii yëpp tegtalewut lenn lu mooy ragal Yàlla goo xam ne mi ngi woon ci Abdullahi ki nga xam ne mooy waajur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nga xam itam ne Abdullahi dafa am mission bu ko Yàlla joxoon. Tey keroog ba ko bàyyam takkalee soxna, mu jël soxna si seq ak moom ba soxna si jël ëmb, ci la fa jógee dem di tukki. Ci tukki moomu la ko Yàlla moomee. Bi muy génn àddina boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii nee nañ mi ngi am 2 weer ci biiru yaayam. Ma ne adilla yi yëpp sax jaru ko woon, lenn rek buñ ci xalaatoon, buñ ñëwoon yonent bi nangu ñun ñëpp ne leeruk Yàlla la. Leeruk Yàlla nag Yàlla du ko jël di ko def ci barab boo xam ne dañ ko fay sikki. Ndax yonent Yàlla Adama mi nga xam ne ci ndiggam la Yàlla njëkk a def leer googu, ba Adama bi leer gi nekkee ci ndiggam, Adama daf doon dox, malaaka yi di ko topp, fu mu tourné rek malaaka yi topp ko. Mu laaj Yàlla ne ko waaw, malaaka yi topp ma, lu xew, lan moo tax ñu topp ma? Yàlla ne ko leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy leeru xaqiqatul muhammadiya, moom laa def ci sa ndigg li, moom lañ la toppee. Adama ne Yàlla damaa bëgg fi mu ne leer gi nga defal ma ko sama kanam, ma mën a jàkkaarloo ak ñoom. Bi mu ko defee nag Yàlla jël leer gi defal ko ko ci baaraamu ndeyjooram, baaraam bi ci topp mu def ci leeru Sidna Aboubacar, bi ci topp mu def ci leeru Sidna Omar, beneen bi mu def ci leeru Sidna Ousmane, beneen bi mu def ci leeru Sidna Ali ibn Abi Talib. Fu mu tourné rek malaaka yi jàkkaarloo ak moom. Ginnaaw ko bi mu fi jógee leer gi di tuxu di tuxu di tuxu di tuxu di tuxu ba juddoo ci diggante Abdullahi ak Aminatu. Loolu Alquran boo demee ci laqad jaakum rasulun min anfusikum, wax naa ko démb ne min anfusikum googu boo demee ci Shifa bu Qaadi Iyad nee na am na ñoo xam ne min anfasikum la ñuy wax, maanaam dañuy fatxa faa gi. Mooy lan? Yonent boo xam ne Yàlla dafa tànn li gën a cher ci yéen mu génnee ko ci loolu, dafa tànn li gën a cher ci yéen mu génnee ko ci loolu. Kon nag li Imaam Busiri wax ne lam tazal fi damaa'iril kawni tuxtaaru laka al ummahaatu wal abaawu, loolu Alquran ci boppam moo ko dëggal ne ko daal bi kawnu bi amee ba léegi dañoo ñu lay tànnal ay baay ak yaay, ay baay ak yaay ba ni ngay juddoo ci say ñaari waajur. Baay Ñas radiyallahu anhu wax na ne moom de Aminatu su demoon ba teg ko bët, li gaa ñi nekk yëpp du ci nekk, waaye lenn lay tal mooy lan? Mooy ndokkeel ko ci yiw boobu nga xam ne Yàlla tànn na mbooleem jigéen ñi, xool leen ñoom ñëpp mu jagleel ko Aminatu. Tey yonent bi foor na fooraay goo xam ne Maryama jaar na fi, Asiyatu jaar na fi, ñeneen ak ñeneen jaar nañ fi, waaye ñoom ñëpp Yàlla tànnu ci kenn, jël leeru yonent bi jaaree la ko ci yow mu ñëw.
Waaye dafa xaar ba Aminatu ñëw mu jaare la ko ci moom, xaar ba Abdullahi ñëw mu jaare la ko ci moom. Loolu nag kum doyul mbóot leneen mënatu laa doy. Ma madat fatratun min arrusuli illa basharat qawmaha bikal anbiyaau. Imaamul Busayri mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama amul benn yonent boo xam ne mës naa ñëw ba dem te waxul nitam yi ne leen dana am yonent bu ñëw sama ginnaaw, su ñëwee na ngeen ko gëm, na ngeen ko topp. Mooy la Isa waxoon: wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmad. Loolu Isa lañ ko nettalil ci Alquran. Waaye wa id axada Allahu mithaqa nabiyina gu yooyu ngay jàng ci Alquran, dëxal boobu nga xam ne Yàlla dëxalante na ko yonantu bi, yonantu yi dafa bokk ci contrat nubuwatu. Balaa ngay nekk ab yonantu, Yàlla dina la signaloo loo xam ne mooy balaa nga fi jugee di nga wax say nit ne leen su ma fi jugee dana am beneen yonantu bu ñëw boo xam ne mooy xaatimul anbiyaa wal mursalina, Ahmadu la tudd. Su fekkee ne dama fay jugee rek mu ñëw, su ñëwee na ngeen ko gëm. Loolu képp ku mos a nekk yonantu rek ba mu fi jugee wax na wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmad. Bi nga xamee ne nag yonent Yàlla Isa wax na ko aw nitam ne leen Ahmad dina ñëw, waa ji ñëw tudd Muhammad, ñu ne ñoom waxuñ woon leen Muhammad, waaye Ahmad lañ leen waxoon. Kiiraay googu moo leen teree topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag lan moo tax yonent bi tudd Muhammad fii ca alamu nasut, Isa joxe woon Ahmad? Baay radiallahu anhu dafa wax ne yonent bi boo demee ca malawul a'la, ca ñooñ kaw foofu, turu Ahmad la fay wuyoo. Boo ñëwee ci ñooñ suuf nag, turu Muhammad la fay wuyoo. Te Aadama te yonent Yàlla Isa, Yàlla daf koo yëkkati yóbbu ko ca ñooñ kaw. Moo tax ba muy dem mu wax ak ñoom ca langage yu ñooñ kaw ne leen wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmad. Tatabaaha bika al usuru wa tasmu bika aliyaau baadaha aliyaau wa bada lil wujudi minka karimun min karimin abaauhu kuramaau nasabun taxsabu al ula bi xulaahu qalladatha nujumaha al jawzaau. Mu ne ko yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono yi sax dañuy puukarewoo ci yow. Bépp jamono boo xam ne moo gën a jege yonantu bi rek moo gën budul boobu. Tey boo xoolee époque yi nga xam ne ñoo jiitu yonantu bi, bi nga xam ne moo ñëw ba dem rek yonantu bi ñëw, boobu moo gën bi nekkoon ci ginnaawam, boobu moo gën bi nekkoon ci ginnaawam, boobu moo gën bi nekkoon ci ginnaawam. Jamono ju ci gën a jege yonantu bi rek moo gën. Naka noonu ñun itam ci suñ jamono ni mu demee mooy bii ñëw suba, bésu suba bi tey, bésu tey bee ko gën, ndax bésu tey bi moo gën a jege yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Daaw moo gën ren, ndax daaw moo gën a jege yonantu bi, waaye daaw jéeg a gën daaw. Loolu yonantu bi jàngale na ko ci xadis ne siècle bi gën ci siècle yi mooy siècle bi nga xam ne maa ngi ci doon dund, topp bi ci topp, topp bi ci topp, topp bi ci topp. Yaa ni nga déggee ci ba mu tudd ñetti siècle muy alqurunu thalatha, nga lan cay jàngee mooy bés bi gën ci bés yi mooy bés bu la gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imam Busiri loolu lay wax ne jamono yi sax ñu ngi puukare woo yonent bi, tey bés bu la gën a jege yonent bi rek dina la ko puukare woo ci sa kaw. Tey jii ñu ngi ci le 16 août 2026. Le 16 août bii moo gën le 17 suba bi, ndax le 16 moo gën a jege fan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent bi nag ba mu feeñee, mu ne feeñ na nekk ku tedd, jugee ci ku tedd koo xam ne ay baayam ñu tedd lañ. Ku tedd la jugee ci ku tedd, mooy Abdullahi di baayam, waaye kooku itam ay baayam nekk ñu tedd. Mu ne yonent bi askanam daal askan la goo xam ne dafa mel ni rek ñoom dañoo jël kawe def ko caq, dañoo jël kawe def ko caq. Mu ne caq boobu nekk caqab càng, nekk itam caqab puukare boo xam ne lay per ba nga xam ne nag mooy taaral caq bi mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam ne ne caq boo ko takkee am na digle bu ci nekk boo xam ne moom mooy tax caq bi rafet. Caq bi mooy famille bi, famille yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xam ne mooy taaral caq bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Banu Hashim, teraanga gi nga xam ne Yàlla dénk na leen ko, mayewul leen ko ci lenn lu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ñoom la bokk. Muy nag tagg karkanamu yonent bi: wa muhayyan ka shamsi minka mudiun asfarat anhu laylatun garraaw. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kankaram bi dafa leer leeraay goo xam ne dafa mel ni sax jant bi karkanamu yonent bi moo koy may leer. Falam ara wajhan gayra wajhi Muhammadin fama gayru wajhi alhaashimi Bi jamili. Loolu la Bàyyi wax. Bàyyi ne man gisuma benn karkanam lu mooy karkanamu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aslan amul benn karkanam bu rafet sax bu dul karkanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi wax na itam ne walaw iltizaazun fil jinaani bi nuurihi lama xanna naxwal xuldi kullu mubassari. Mu ne bu taxutoo nag karkanamu yonent bi ak leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom mooy leeral sax aljana, mu ne ko noon kenn du am soxla ci aljana, ndax aljana lum taaru taaru taaru, taaram booba mi ngi ko jëlee ci leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tukki na dem France. Bi mu demee mu gis tubaab yi niñ bëggee taar yi àddina yi, di defar seeni làmp yu am couleur, rafetal ko lool. Amut lenn luñ ci def lu mooy di ci dajee di dëgg ak a fecci. Bàyyi xool leen ba yàgg ne fal anwaaru wal alwaanu wal raqsu wal ghina tudakkiru arbaab al basairi bil qutham. Bàyyi ne làmp yi nga xam ne defar nañ ko ba mu rafet, muy leer leeraay gu rafet gii, ñii dugg si di fecci suñ ak a wëy, bu fekkoon ne am nañ xel dëgg dëgg dëgg, danañ xam ne taar bii yonent bi rek la leen war a fàttalil. Te bu leen fàttalilee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duñ ci dugg ak a wëy ak a fecc, waaye buñ ci duggee dañ ci fàttaliku yonent bi di jaamu Yàlla. Moo tax la nga xam ne ñoom ña ngi ko doon def waroon cee fàttaliku yonent bi, waaye da ca dund dund ni seytaane, moom jël na ko indi ko tabaxal tabax ko néegab Yàlla, def ko ca di ko fàttali ko yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bayti la boo xam ne nag ñu bëri ñu ngi ciy juum naan daf ne fecc yi sax dafay fàttali yonent bi, wala wëy yi sax dafay fàttali yonent bi. Wax ji firiwut loolu. Wax ji li muy firi mooy làmp yi taaral nañ ko mu bëri ay couleur, comme ni nga ko xamee, làmp yi yi xonq yi di bleu. Bàyyi ne taar bii ku amoon xel du la fàttali lenn lu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu la fàttali lee yonent bi nag, yow da nga dal leneen lu mooy nekk fa di fecce ko wëy, waaye dana am neneen noo ko dundee. Mu ne wa muhayyan ka shamsi minka mudiun asfarat anhu laylatun garraaw. Muy wax nag ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guddi gam juddoo. Mu ne laylatul mawlidi alladi kaana liddiini sururun bi yowmihi wasdihaau wa tawalat bushra alhawaatifi an qad wulida almustafa wa xaqa alhanaaw wa tadaa iwaanu kisra walawla ayatun minka ma tadaa albinaau wa gada kullu beyti naarin wa fihi gurbatun min xumuudiha wa balaau wa uyunun lilfursi gaarat fa hal kaana linniiraanihim biha itfaau mawlidun kaana minhu fi taalici lkufri wa baalun alayhimu wa wabaau. Mu ne juddug yonent bi keroog guddi googu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu na, mu ne keroog diine ci la am mbégte amu puukare ba ilaa yawmil qiyaamati. Mu ne keroog ba yonent bi juddoo am na yu bari yu ci xew. Mu ne keroog foo toll ci jaww ji yaa ngi dégg ay kàddu yoo xam ne doo xam fu kàddu yooyu jógee, lan lañ doon wax. Qad wulidal Mustafa, qad wulidal Mustafa, qad wulidal Mustafa, kuñ tànn ki juddu na, kuñ tànn ki juddu na. Wa xaqal hanaaw, yéen ñëpp na ngeen ndokkeel àddina, yéen ñëpp na ngeen ndokkeel diine, waaye yéen ñëpp na ngeen ndokkeel ñooñ asamaan ak ñooñ suuf. Loolu la Ahmad Shawqi doon wax ne wulidal huda fal kainaatu diyaau wa famu zamani tabassumun wa sanaaw. Juddu googu bàyyi nee na moom daf koo gàttal mawlidun xayyaral uqula, julli la juddu la goo xam ne dafa gëlëmal xel yi, ndax lu nekk xew na ci. Balaa muy juddu, Aminatu bi mu ëmbee yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, yonantu yëpp kenn ku ci nekk ñëw nañ kenn par kenn di ko ndokkeel, béggal yow Aminatu, yaa ëmb way njëkk ak way ku gën ci way njëkk ak way mujj, yow yaa ëmb ku mujj ci yonantu yi te gën ci ñoom, yow yaa, yow yaa, yow yaa. Waaye itam jigéeni aljaana yi ñoom ñëpp ñëw nañ ndokkeel si ko, Uru ayni yi ñëw nañ ndokkeel si ko, Mariama ñëw na ndokkeel si ko, Asiyatu di jabaru Firawna ñëw na ndokkeel si ko, ñoom ñëpp naan koy bégal, yow yaa ëmb ki nga xam ne moo gën ci way njëkk koy mujj, yow yaa ëmb tànnee fi Yàlla ji, yow yaa ëmb, yow yaa ëmb. Keroog ba nga xamee ne nag sippi na yonantu bi sallallahu alayhi wasallam, fu nekk rek fu waaye toll yaa ngi dégg jaww ji ay kàddu yoo xam ne gisoo seeni borom, ñu naan ku yonantu bi juddu na, yonantu bi juddu na, yonantu bi juddu na. Kenn waxul ko sa morom. Jinne yi sax wax nañ ne keroog jour boobu ñoom ñëpp ñu ngi tasaaroo ci jaww ji di joxe information Juddug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi ko way juram di wasin, ku ne xam na ne matu lu metti la, waaye Aminatu matu na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare yëgul ne sax matu na. Bal diggante bi mu ko ëmbee ba ni mu koy juree, Aminatu nee na mosuma yëg luy tegtale ne dooma nekk sama biir. Maanaam li jigéen di yëg ci mettit, Aminatu nee na mosu ci yëg dara. Loolu nag ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ko Yàlla defale loolu. Bàyyi ngi wax matu gane: jaaha talqu wa hiya fi daari fardan fa ata alxuuru baghtatan bi tawaali. Keroog bi nga xamee ne Aminatu dem na ba war a matu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom kenn kese moo nekkoon ci kër gi war a matu. Ñan ñoo ko assisté? Mu ne ci la Yàlla yebal xuuru ayni yi jógee àjjana ne dem leen ngeen assisté ko. Ñii ñoo taxawu Aminatu bam jur yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yëgut benn mettit. Bam juddoo nag yu bari xew na. Paleeb Kisra ba keroog jour boobu la dajjeeku. Lan la doon wane? Mooy ki nga xam ne mooy mabbu nguur yi ñëw nañ. Moo tax keroog nettali nañ ne képp ku doon buur ci àddina bi jour boobu sa gàngunaay keroog dafa daanu. Bés bi nga xam ne ci la yonent bi juddu, sa gàngunaay dafa daanu. Suñ ko sampee mu dammaat, suñ ko sampee mu dammaat. Mu jige am ci yeneen riwaay yi wax ne lal yi ci boppam sax ñoom ñoo mujj wax ak ñoom ne leen tey benn buur rek ay fanaan ci kaw, mooy Muhammad Ibnu Abdullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne safara ba nga xam ne waa ña ngi ko doon jaamu, Imam Busiri moom lay junj fi ne: wa gada kullu beyti naarin wa fihi kurbatun min xumuriha wa balaa'u. Faris dañoo amoon safara soo xam ne dañ ko doon jaamu. Safara soosu nag nettali nañ ne amoon na junney nit yoo xam ne ñoo ko doon xambu, amoon na junney nit yoo xam ne itam ñoo ko doon upp. Keroog ba yonent bi juddoo, safara si dafa fay kamaj ba mel ni sax ndoxa fa nekkoon. Amoon nañ itam sewnde woo xam ne dañ ko doon jaamu. Keroog bi yonent bi juddoo, sewnde woowu dafa ñiis ba mel ni sax foofu barabu safara la woon. Moom lay wax ci miim yi ba ne ka anna bil maai ma bin ka anna bin naari ma bil maai min balalin xusnan wa bin naari ma bil maai min darami. Dégg nga, mu ne dafa mel ni barab ba nga xam ne fa la ndox ma nekkoon dafa mujj mel ni fa la safara sa nekkoon. Barab bi safara si nekkoon dafa mel ni mu fa la ndox ma nekkoon. Loolu keroog bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu na, ci la loolu xew. Mu ne mawlidun kaana minhu fi taali'i lkufri wa baalun alayhim wa baaw. Mu ne kéeféer si nga xam ne dañoo weddi Yàlla, gëmuñ Yàlla, toppuñ Yàlla, keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo, ñoom ñëpp mbugal dafa wàcc ci seen kaw ba ilaa yawmil qiyaamati, mbugal googu dootu leen bàyyi. Imam Busiri nag ne fa hani an bihi li Aminata al fadlu alladi shurrifat bihi xawaaw. Juddu googu nag ñu ngi ci ndokkeel Aminatu mi nga xam ne moom la Yàlla jagleel mu teggi natt booba nga xam ne mooy indi gim indi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loola nga xam ne mu ne xawaa lu màgg-màgg amut ko, amut li nga xam ne keroog Aminatu bint Wahbin am na ko bim juree yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Aminatu moom am na puukare boo xam ne benn jigéen mosu koo am. Waatat qawmaha bi afdala mimma xamalat qablu Maryama al adraaw. Mu ne Maryama mi nga xam ne mooy ndeyu Isa, keroog ba mu indee yonent Yàlla Isa, indil na leen lu màgg, indil na leen lu rëy, indil na leen lu tedd, waaye nee na li Aminatu indil ñoñam moo gën a màgg foofu li nga xam ne moom la Maryama indiloon ñoñam. Mu ne chammatatu, ndokkeel na ko am laa ko malaaka yi, id wadaathu, ba mu ko sippee. Mu ne Aminatu bim wasinee ba jur yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne malaaka yi ñoom ñëpp ñëw nañ ndokkeel si ko. Mu ne ndaw si nga xam ne moom la ñuy wax Shafaa nag, moom fekkee woon na mbir ma lu ci bari, moom moo ñu ko nettali. Mu ne yonent bi bi mu juddoo, rafian rasahu wa fi dalika rafa'i ila kulli sudadin imaau raamiqan tarfuhu samaa wa marma ayni man sha'nuhu al-uluwu al-alaau. Mu ne bi mu juddoo ci ni mu nekkee liir, mu ne dafa juddu rek moom yonent bi yëkkati boppam di xool asamaan ne allahuma rafiq al ala, yow Yàlla man tànn naa sett su kawe sa bokku ca. Imaamu Basiri nee na yonent bi xool gim njëkk a xool asamaan dafay firndeel ne yonent bi ku fasoo kawe la, ndax ku nar a kawe day xool li gën a kawe ci mbindeef Yàlla yi, te ku ne xam na ne li ñuy gis ci mbindeef Yàlla yi, li ci gën a kawe mooy Asamaan. Moo tax mu ne raamiqan, muy aji ja, tarfuhu, petam ba, assamaa, ca kaw asamaan. Wa marma ayni man sha'nuhu uluwu al alaawu. Kooku mooy mbir koo xam ne daal mbiram kawe rek la mën a doon. Wa tadallat zuhru nujumi ilayhi fa adaat bi dawiha al arjaau wa taraat qusuuru qaysara bi ruumi yaraaha man daaruhu lfatxaaw. Lu baree baree bari xew na ci juddu ga. Mu ne keroog jamono leer na leeraay goo xam ne da ngay tollu Màkk sax di seen taaxi ruum yi, ndax keroog jamono lépp a leer bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo. Aminatu nag, ci yenn riwaaya nettali nañ ne bi mu ko ëmbee am na ay yonent yu ko feeñu ne ko su ñëwee na nga ko tuddee Muhammad. Am ñoo xam ne dañoo wax ne baayam wala maamam Abdul Muttalib nga xam ne moo fi nekkoon, ndax yonent bi bi muy juddu fekk na baayam génn àddina. Yonent bi gisut baayam, yaayam la gis. Bi mu nekkee ci biiru yaayam 2 weer ci la baayam génn àddina. Ñu ne balaa muy juddu maamam Abdul Muttalib am na lu ko feeñu ne ko Aminatu mi su juddoo, su doomam ji juddoo na nga ko tuddee Muhammad. Bi mu juddoo ñu dem ooy Abdul Muttalib ne ko Aminatu am na doom. Ci la ñëw jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam yóbbu ko ci kaaba gi, neewa Yàlla, Yàlla na nga ko musal ci lépp luy lore ci nit. Yow Yàlla, Yàlla na nga ko musal ci lépp luy lore ci jinne. Yow Yàlla, Yàlla na nga ko musal ci lépp loo xam ne dafay jax-jaxal doomu aadama. Ba pare daal dina tuddee naa ko Muhammad. Maamam Abdul Muttalib moom moo ko tuddee Muhammad. Loolu nag nee nañ ci gént la goo xam ne ñëwal na ko balaa loolu. Ñii ne way juróom wu jigéen la gént googu ñëwaloon. Abu Lahab mi nga xam ne sax mooy noonab Yàlla bu màgg bi, nga xam ne Alquran nee na sawara la jëm, keroog bi yonent bi juddoo, mbaa Yàlla bi nga xam ne jox na ko information bi ne ko Aminatu am na doom, ndax Abu Lahab mook bàyyi yonent bi ñoo bokk benn baay. Abu Lahab doomi Abdul Mutalib la, Abdullahi kii bàyyi yonent bi doomi Abdul Mutalib la. Kon Abu Lahab mook bàyyi yonent bi ñoo bokk benn baay, bàyyi la ci yonent bi. Biñ ko waxee ne ko sa soxnaay mbokk mi de am na doom, dafa kontaan ba jaamam bi ko ko waxoon sax daf koo goreel. Léegi bég gi nga xam ne béggoon na ko ci bés boobu ba goreeloon jaam boobu, boroom xam-xam yi wax nañ ne guddik altine gu jot nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu, moom mbugal mam nekk dañ ko koy oyofalal ngir kontaan gim ci kontaanoon. Waaw, bu fekkee ne nag kooku nga xam ne noonab Yàlla la, mësta sujjootal Yàlla, mësta dundalee dara ci Yàlla, mësta dimbalante ak yonent bi, waaye dundam gi yëpp daf ko weddi Yàlla, noonoo ko Yàlla, noonoo ko yonent bi, xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xëy wuyu ci boromam, ñu ne moom la ñuy woyofalal mbugal ci bés bi nga xam ne daf cee kontaanoon ndax yonent bi dafa juddoon. Waxuma laak nag koo xam ne gëm na Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi julli waxtu juróomi, mi ngi joxe azaka, mi ngi aj Màkka, mi ngi jël teraangaam di jël alalam di ko dundale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bégee yonent bi. Kooku ma ne bu demee ëllëg yawmal qiyaamati xanaa sax duñ ko xisaab. Te loolu ay borom xam-xam yu bari wax nañ ko. Cité naa ci démb ku mel ni Serigne Touba wax na ne képp koo xam ne yaa ngi dundal juddoog yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow ëllëg yawmal qiyaamati doo bokk ci ñi nga xam ne yow la Yàlla xisaab, ñoom la Yàlla xisaab. Baay radiyallahu anhu ci boppam moom itam wax na ko ci ay woyam, te loolu wax la joo xam ne dañ koo soloo ci ay athar yoo xam ne dafa jógee ci saxaaba yooyu nga xam ne ñoo daan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxtu bi nga xam ne nag juddu na ko, boroom xam-xam yi wuutee nañ ci, waaye li ci gën a wér mooy yonent bi mi ngi juddu ci diggante fajar gi, maanaam bi bu fajar gi di jeex ba set gi di dugg, ci la yonent bi juddu. Boroom xam-xam yu bari wax ne lan mooy xikma ci loolu, mooy bu fekkoon ne moom yonent bi dafa juddu ci guddi, konoon guddi daf koy amee ngëneel ne man ci man la yonent bi juddu, konoon loolu guddi dina ko ëppalee bëccëg. Bu fekkoon ne dafa juddu ci bëccëg, bëccëg dina puukareewu ci kaw guddi ne ko maa la ëppale ci yonent bi, ndax ba muy juddu ci man la juddu. Yàlla séddale leen ko ñoom ñaar, nga xam ne fi guddi gi demee bay jeex, bëccëg gi di dugg, heure boobu la yonent bi juddu. Heure boobu am na barke. Tey nit ku feebar ñu bari dana leen jaaxal, lu feebar bi métti métti métti, su heure boobu jotee dafay nelaw. Mooy bu ñu jullee fajar ba noppi, diggante boobu ak balaa ba di jot dafay nelaw. Lan moo may waxtu woowu barke boobu? Waxtu woowu ci la aynu rahmati rabbaani di juddu. Waxtu woowu ki nga xam ne Yàlla nee na ko wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamina ci la juddu. Waxtu woowu ki nga xam ne moo ne ana rahmatul muhdaat, man maay yërmande gi nga xam ne man la Yàlla joxe, waxtu woowu ci la juddu. Looloo may barke waxtu woowu nga xam ne moo xam bañ buy métti, moo xam bopp buy métti, Moo xam biir buy métti, te yooyu yëpp Yàlla nañ ci Yàlla musal ak yeneen yuñ tuddut. Lu métti métti ci waay, bu waxtu woowu jotee, guddi gi yëpp bu ko fanaanee jooy, bu ko fanaanee xoole, dana mos nelaw ci heure boobu, ba bu koy méttit bi di yeeyaat moom, dana fekk ne bët set dana jot. Loolu Yàlla mi ñu ko mayee ci barkeeb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moom moo barkeel waxtu woowu. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima uliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaq qadri wa miqdaari alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen